Seex Bamba la ilaha illallah Muhammadu Rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah cey borom jaam ñi yaaram bi gore nga. Boole murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Lu may nelaw nelaw du tee ma yeete, lu may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Jërëjëfati borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu jullit yëpp, di nuyu murid yi, di leen jégalu, di leen baalu àq, maanaam di leen fas yéene woo ci bis bi nga xam ni dañu koy amal, muy sant Serigne Touba, nga xam ni kuréel bi koy amal mooy kuréelu delloo njukkal Serigne Touba. Bis bi nag maanaam bi ci njëkk mooy le 29, Baye Fall yi war koo cant muy tàkkusaan. Ñu ciy woo mbokku taalibe yépp, kullu ku nekk fii biir Pikine ñu ngi la ciy woo. Buñ jógee ci le 29 bi nag, dinañ amal mooy bis bi nga xam ni moo waral dëgg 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 maanaam lépp, muy le 18. Dinañ amal tamit bisub xasaayit ak kuréelu Samfal. Ñu ngi ciy woo ñëpp, kullu ku nekk Pikine. Le 19 bi nag moom ci la caravane bi di am.
Di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom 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 Touba.
Maanaam ci la ñuy amalee dox sant Serigne Touba. Maanaam ci suba si bu 8 heures jotee, murid yi woo na leen ñoom ñëpp, dinañ ci amal njàngum alxuraan ak njàngum alxuraan xasaayit, dinañ ci amal tamit ay bernde. Toog ba 9 heures, 9 heures et demi, 10 heures, murid yi dinañ dajaloo taxaw ci tëli bi def sàppe gu mag, fas yéenee dox sant Serigne Touba. Muy maaj gi ñuy def. Kon ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp, di ci woo waa Pikine école 9, waa Daaru Xuddoos, di ci woo waa Gelawaar, waa Zeng, di ci woo waa école 12 ñëpp. Ku lu ko nekk Pikine daal, gars yi ñu ngi lay woo ci marché boobu noonu. Di tubaat bu baax, di leen jégaluwaat bu baax.